أسير مع الأبرار نسير وزن هناك أسير أسير.
Waaw, tey jëwriñ, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Fii ban daayira la?
Fii mooy fédération daayira Makarimal Akhlaq. Fédération bi, maanaam li tax mu nekk fédération, ci jëwri ci ndigalu Serigne Galas Ndindi, dafa boole Louga, Mbour, Dakar ak waa diaspora. Moo tax mu nekk fédération daayira Makarimal Akhlaq.
Waaw, nan ngeen def ba organiser lii nii?
Waaw, lii nag lu yàgg la. Waaw, liggéey bu yàgg la, daanaka def na 12 at. Waaw, boobu ñu ngi doon baas fii nii, baas boobu ndaw, maam di wut ay sër wala ay kii di ko séparer ba liggéey bi dem ba toll nii, waaw.
Dajale mbooloo ndax neex na?
Waaw, dajale mbooloo moom neexul, waaye maam defuñu ko ngir maanaam puukare wala dara, waaye dañ koy def ngir Serigne Touba. Moo tax luñ ci mën a fekk rek day neex ci ñun, ndax Serigne bi moo tax muy ñuy liggéey daal. Ba pare gan yi bég. Waaw, looloo ni ko Serigne Touba waxee, maam nañu woote ñu santale ko sunu borom ci bernde. Donc canaliser mbooloo nag dina xaw a jafe, waaye du tee ñu def suñu liggéey ni ñu ko tënkee des mois avant.
Wàllum koppar bi nag, koppar bi ngeen di dajale pour organiser lii, nu muy demee?
Waaw, koppar gi nag takku na. Waaw, takku na, dajale bi métti na, ndax maanaam ku xool daara ji, xool fédération bi, maanaam li nga xamante ni moo ci ëpp, maanaam 80 % des maanaam membres ci daara bi, mun naa ne ay étudiants lañ wala amaguñu dara, waaye seen passeef ak seen jaayanteeg Serigne Touba moo leen indi fii tey. Xéewal gi nag takku na loolu. Ngir joxe exemple rek, maanaam waañ bi rek am seen budget mu ngi toll ci 1 800 000. Waaw, budget waañ bi kese, waañ muy añ ak reer kese. Ndekki bii ngeen di gis ci ginnaaw, seen budget daanaka jéggi na 1 million, waaw.
Wàllum ci côté feebar bi, gis nañu tam yaa ngi exiger pour fidèles yi ñu mun a sol masque comme sëñ bi nu mu ko santaane. Ban conseil nga am pour jox ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan tey jii nii?
Waaw, liggéey bi nag, maam li ñëpp di wax rek, ren muy màggal gi dafa nekk màggal gu spécial daal, màggal gu tombeek mbas nekk ci biir réew mi. Nga xamante ni dégg nañ ñun ñëpp kàddu yi Serigne Mountakha Mbacké, moom moo njëkk a joxe exemple na ñëpp takk masque di laal sel ci ni ko maanaam way docteur yi diglee. Donc ñun murit moom ndigal rek liñ naan, maanaam Serigne bi bu woote woon sax ne dagg leen bopp yi joxe, ñu def ko. Donc bu nee ñu takk leen masque yi, laal leen ci gel yi, dañ koy def. Waaw, ba tax na boo leen xoolee xayma bi muy xayma numéro 1, ay docteur ñoo fi ne. Ñoom depuis 17 safar démb ba tey ak ginnaaw suba yëpp dañ fiy nekk di saytu loolu, maanaam wàllum hygiène bi ak wàllum takkum masque yi. Waaye loolu am na tamit beneen commission boo xamante ne muy accueil, ñoom loolu dañ koy gérer ci ñoom ak docteur ak waa sécurité. Waaw, dinañ takk masque yi, gel yi doy na, lépp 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 baax na. Lépp rek nag ñu ngi ko teg ci ndigal, waaye du ragal moo tax ñu koy def, du ñàkk a wóolu sëriñ bi moo tax ñu koy def, waaye ndigal ak maanaam bëgg Sëriñ Touba ak jëfee maanaam ay waxam, jéem a bàyyi ay tereem moo tax moo waral lii daal. Waaw, sëriñ bi léegi yónnee na fi, sëñ Galas Mbacke Ndindi yónnee na fi ne bu gaa yi fàtte masque yi, nañ koy takk, ndax moom lépp ndigal ci lay dox daal, waaw.
مع الأبرار نسير وزن هناك أسير. أسير.